Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak coowal viol bi nga xamante ni lëmbee woon na dëkk boobee di Kër Moussa, nekk ci diwaanu Thiès kaay, te xewoon fi nag ci atum 2020 ci weeru juin. Ñeel nag mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di A6, moom nag toll ci 40 at. Li nga ko doon toppee rek moom moo daal di sàkku xale bu jigéen bi toll ci 13 at te mu yokki turu Bee Diop, fekk ko ci biir néegu yaayam daal di koy sàkku. Moom nag sax nee nañ daal xale bu jigéen bi daal, nee nañu waa ji ko sàkku di A6 dafa daal di xaal daal ba ay waajuram daal di génn net, daal di ñëw foofu def li nga xamante ni moom la daal di def. Lu ci mënti am nag sax, moom mi nga xamante ni moo di sàkkukat boobu daal, ki ko feeñee rek moom moo di grand frère Bee Diop, ndax nag moom moo daal di fekk daal mbir mi en pleine action nag, daal di itam fexe daal ba itam wax ko ka nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen ba ni ñu yóbboo xale bii di Bee Diop foofee ne ca l'hôpital, ca poste de santé bu Pout sax lañ ko yóbboon. Ñooñu itam sax ñu daal di dëggal ni kat xale bu jigéen bi am na ko daal di yegg ci kawam, ba sax noonu la jaaree daal di ñàkk la nga xamante ni moom moo di ab ndawam. Ci noonu sax dem nag moom waajur bu jigéenu xale bi daal di porte plainte ci ki nga xamante ni nag moom moo di A6, di ko toppee rek mbirum viol, pédophilie ak itam sax détournement de mineur foofee ne ci brigade gendarmerie bu Pout. Mbir nag itam sax itam nag waral sax ñu daal di jàpp ka nga xamante nag moom moo di A6, daal di koy déglu, waaye itam sax daal di koy placé sous mandat de dépôt, yóbbu ko ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Moom nag sax daal dinay ñëw fan yi ñu weesu foofee nekk tribunal bu Thiès kaay ngi itam nag daal di jàkkaarloo attekat bi. Ci mën ci am nag, ñoom bu ñu jàkkaarloo daal ak attekat bi nag, ñii di ay jegeñaale xale bu jigéen nag, li ñu wax rek moom moo di loolee nekkul maanaam ab guléet, ndax saa itam daal moom waa gi da doon xaarit ba kër gi wéete mu daal di def la nga xamante ni moom mooy toj tojam. Nee nag itam sax mbir bi nga xamante ni moom moo tax sax ñu jàpp ko daal mu ngi amoon 17 ci weeru juin atum 2020. Ci noonu itam sax lañ ko daal di démasqué moom waa ji. Waaye nag itam sax procureur de la République gannaaw kàddu yi nga xamante ni déglu na ko, leen rek la jël comme dogal daal moo di sàkku ci àttekat bi daal di koy dóor la nga xamante ni nag moom moo di 10 atu kaso, maanaam 10 ans de réclusion criminelle. Moom nag daal affaire bi bu ñu moytuwul daal tey jii nii ci altine ji yemook 23 daal ci weeru décembre, bu dee daal moom mi nga xamante ni moo di àttekat bi nag topp na li procureur sàkku daal, moom waa ji nii 10 atu kaso dina ko am foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Thiès, gannaaw bi nga xamante ni nag liñ koy toppee rek moom moo di mbirum sàkku ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal amagul sax 18 at. Dañuy itam dem rek foofee ne ca marché bu Kaolack, di wax itam ci la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca marché géej bu Kaolack. Moom itam saa itam nag daal day am lakk-lakk gu métti métti guddi samedi jëm dimanche. Loolu nag itam sax ne nañ lépp ay téeméeri téeméeri ci ay cantine ñoo fa daal di itam lakk nag, yóbbaale sax li nga xamante ne nag moom moo di ay millions yu bëree bëri. Ci noonu sax nag bi nga xamante ne nag mbir mi am daal, ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di sa waa sapeur pompier ñoo daal di ñëw ngir itam fay li nga xamante ne moom moo di lakk-lakk bi. Ñoom nag sax ñeneen daanaka 23h20 lañ leen daal di woo foofee ne ke seen bërëb yooyu itam nag wax ne nag marché boobee daan ne lakk. Lu ci mënti am nag daal foofee nag itam nee nañu dégâts bi daal ci xayma rek mat na 5000 mètres carrés yi nga xamante ni daal dafa jaaree foofu daal di lakk ba jeex tàkk. Dañuy itam dem rek ba tey foofee ne te diwaanu Diass, daal di wax itam daal mbir bu doy waar ba nga xamante ni daanaka dafa doy waar lool. Di daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom lenn rek la daal di def. Moom xale bu jigéen nag toll ci daanaka 32. Li mu def rek moom moo daal di am doom, waaye itam sax daal di koy bàyyi ci ab jàkka bu nga xamante ni daal dafa xaar ba ñuy julli daal di ñibbi rek mu teg ko foofee ne ca jàkka ja, daal di àbb ay dàllam dem yoonam. Mbir mi sax itam nag mu ngi am foofee ne ca quartier bu ñu naan Ndeng, nekk itam nag ci diwaanu Diass. Mbir mi itam sax gannaaw bu ñu découvrir la nga xamante nag moom moo di mbir mi talaata bi ñu weesu noonu nag itam sax lañ commencé itam laajte anakan moo daal di def jëf ju ñaaw joojee ne. Ci mënti am daal loolu itam nag gannaaw boo nga xam te itam am na moom xale bu jigéen daal bi nga ko fa bàyyee xale bu maanaam liir bi sax noonu la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Waaye itam sax ña nga xam te nag ñoom ñoo daal di def seen enquête naal fexe daal ba jàpp ka nga xamante ni nag moom moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo defoon loolu. Moom nag di wékki turu a John, di ab jaaykatu ndox foofee ne ci marché central bu Diass. Moom saa itam nee na daal mi ngi accouché woon waxtu yi 6 heures du matin, waaye itam sax kenn dimbali ko woon ba nga xamante ni boobee la doon daal di am doom. Ci la daal di jël nag xale bu jigéen itam nag yóbbu ko fa nga xamante nag moom moo di ca jàkk bu quartier Neng. Jàpp ni rek itam daal dina am ku nga xamante ni dina ko fekk. Waaye itam sax ba nga xamante ni nag loolee mu ngi ko def nag, nee nañu am na sax ku nga xamante ni mu ngi ko doon bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Itam sax nekk na la nga xam te nag askan wi dañ koy ñaaw lu baax a baax, bëgg itam taal yoon gën cee def ay kuugal yu bëree bëri, ndax nag jàpp nañ ko daal ñu bëri ñu ngi fii jamono bii di daal itam am doom di sànni, te itam sax am na itam ñu nga xam te ni daal bëgg nañ ko loolu te mënuñu koo am. Lu ci mën itam nag ñoom dañ jàpp daal moom moo di jot na sëkk nag yoon def liggéeyam, itam sax gën a diisal bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di daan yi ñuy teg te ca ñuy def ñaawteef yooyu ne. Mbokk itam rek dañuy àddu itam ci beneen mbir, wax itam ci liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni ñoom waa police nationale ñu ngi koy def itam jamono bii saa su nekk rek daal di itam def seeni itam ay contrôle ci kaw tali bi, muy guddi ak itam di bëccëg. Loolu nag itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa commission policière bi nga xamante ni daal ñoom itam ñi leen doon superviser rek moom moo di waa direction de la sécurité publique. Itam sax moo waral nag ñoom ci seen liggéey boobee daal dinañuy itam interpellé 349 yoo xamante ni daal daanaka ci infraction yu bokkul la. Am ci 78 yoo xamante ni daal ñoom daanaka dañoo màndi woon ci penc mi. Am ci 40 yoo xamante ni nag ñoom daanaka seen comportement dalul xel benn yoon, waraloon nag enquêteurs yi daal di interpellé ngir di leen déglu. Am ci saa itam nag 40 nit yi nga xamante ni nag ñoom daanaka itam liñ leen jàppee rek moom moo di daal mbirum itam daal njuuj njaaj. Am ci itam ñoo nga xamante ni itam jàpp ne leen fekk nag ñu yor lii di chanvre indien. Ñoom ñëpp nag itam daal seeni ay itam tuuxi dina bokkul, war nag ñoom ñëpp ñu daal di leen daal di def la nga xamante ni moom moo di en garde à vue fépp ci biir Sénégal. Am ci itam saa dem nag ñaar nit yi nga xamante ni nag ñoom daanaka dañ doon xeex ci penc mi, ñoom itam noonee la leen daal di jàppee. Juróom benn nit itam daal ñoom seen liggéey moo nekkoon ne daal di itam yor la nga xamante ni moom moo di seen oto bu nga xamante ni sax amuñu permis, di ko dawalee ci dëkk dëkkaat yi, waaye itam sax di ci itam ndax nit ñi ak a sàcc ak a def seen agression. Ñooñu ñëpp daal itam daal daan nañ leen jàpp. Waaye itam sax itam ci mbirum ndaamar ay waruwaay, maanaam lépp daal 100 ak itam lu teg ci ay moto jàpp nañ leen itam saa itam nag am ci daanaka 974 ci nga xamante ne daa itam ay oto la taxaw loo leen ko contrôler leen ci liggéey bu mucc ay boobee nga xamante ni ñoom waa police ñoo ngi ko doon def fan yii nii foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër fépp ci diwaanu Sénégal. Barthélémy Dias niñ ko jëlee foofee ne ca bopp mairie bu Ndakaaru daal, ab benn gëstukat itam bu nga xamante ni mi ngi wekki turu docteur Yaya Niang, moom nag itam nee na loolee nag d'accord ci benn yoon. Nee na nag moom daal d'accordul benn yoon sax ci ka nga xamante ni nag moom moo di préfet bu Ndakaaru Njaay nag war a notifier ka nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias ci démission mandaawam. Li mu jàpp daal moom moo di nag mbir mi nag itam dafa xaw a rax rek la nga xamante ni moom moo di politique. Moom nag dem saa dem nag ba naal code électoral bi nga xamante ni daal moom moo di article 277 daal, moom li mu jàpp rek moom moo di démission statut comme conseiller municipal daal foofee mi ngi nekk nag ci ab benn maanaam chapitre bu code électoral bu nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee des conditions d'éligibilité, d'inéligibilité et d'incompatibilité. Li mu jàpp rek anam bi nga xamante ni daal noonu leen signé itam li nga xamante ni moom moo di maanaam teggi Barthélémy Dias ci mairie bu Ndakaar daal ne loolee jaarul yoon benn yoon. Lu ci mënti am itam daal ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Diop di njiital mouvement Awa, maanaam ànd wàllu askan wi, moom itam daal ca bitim réew ba nga xamante ni mu ngi fa daal dina itam posé wu la question ci préfet bi nga xamante ni moom moo daal di itam daal def la nga xamante ni moom moo di notification boobee. Dem saa itam ba ko fàttali nag moomee nekkoon na ci ca diwaanu Thiès kaay itam sax dem ba naan ko ba ngay xamante ni nag yaa ngi def la nga xamante ni moom moo di sa concours ENAM, ndax da ngaa démissionné woon ci sa poste comme conseiller. Loolu lépp nag itam daal nekk lu nga xamante ni nag moom Ousmane Diagne, moom Ousmane Diop di ab leader politique itam daal xaar kanamam feeñ lool ci diwaanu Thiès kaay. Moom nag itam mu ngi laaj ba tey rek ana la nga xamante ni moom la war a jox comme leçon ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias. Ab xale bu jigéen bu toll ci 9 at nag moom moo daal di ëmb. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ni itam daal depuis barki dem ba léegi rek ñu ngi koy waxtaanee foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñeel nag itam xale bu jigéen boobu daal nee na moom kenn moo ko daal di sàkku, mooy ka nga xamante ni moo ko doon jàngal xam-xam ci seen daara joojee ne moom nag itam sax maanaam ki ko doon jàngal foofu alxuraan moom daal nee itam daal ka nga xamante ni nag moom moo di sëriñam boobee daal dafa doon jox ay itam liquide daal mu koy naan. Nee nag loolee daf ko doon dimbali rek ba nga xamante ni nag ba mu gën a muus. Lu ci mënti am nag daal moom xale bu jigéen nag nee na saa su ko doon naanee rek fa lay jaaree daal di nelaw. Lu ci mënti am daal moom xale bu jigéen nee na dem na sax ba am 6 weer di ëmb, kenn xamul woon ni que dafa daal di ëmb. Lu ci mënti am itam daal ka nga xamante ni moo def loolu teg nañ ko loxo, waaye nag jamono bi moom xale bu jigéen bi neen daal situation boobee moo tax itam daal ñu daal def ab cagnotte bu nga xamante ni dina tax ñu gën a xam bu baax a baax naka lañ koy jàppalee ba mu mën a am doom ci jàmm ak salaam. Lu ci mënti am nag itam daal ka nga xamante ni moo def loolu nag bu ñu moytuwul daal peine de prison bi mu nar a am dina métti lool. Ñu tëjee ko itam ak mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr moom daal li mu jàpp rek moom moo di daal ñu bëri ñu ngi wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo di fond force Covid yi nga xamante ni am na fi jamono bii, te maanaam te ñu koy waxtaanee, te itam loolu nekkoon nag atum 2019 jëm atum 2021. Loolu lépp daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr nee na ñu bëri ñu ngi ko ci tudd, waaye nag nañ ko ci kacet ngeen nag daal moom tey jii du benn rapport bu nga xamante ni daal na ko ci tudd. Ci loolu sax itam moom mi nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay yëgal ni que génn na Alliance pour la République, di parti bi nga xamante ni moom la Macky Sall jiite te ñu tegee ko woon ci boppu nguur gi lu yàggul dara. Mbokk yi, mu noonu am nañ mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, du ñu am foofu ak yéen, ndax nag saa su nekk rek da ngeen di andil la nga xamante ni moom moo di seen fait divers préféré. Mbokk yi, kaaw tey bi seen fait divers tey waa benn xale bu jigéen bu nga xamante ni maanaam moom dafa daal di réer, dafa ëmb ba am daanaka 6 weer, waaye daal ba tey jii nii ay njegeñaaleem gisuñu ko, ay njegeñaaleem gisuñu ko, xamuñ nag fan la dugg. Kenn ci nga xamante ni daal daanaka jege nañ ko moo ñu expliqué mbir mi, ñu baale ngeen teewlu.
Man dama toogoon parce que jaboot laa yor ay doom, toog benn waay ñëw ci sama kër, laaj sama doom bu jigéen bi ne ko dafa am kenn ku nekk ci lycée bi fii di fi fanaan 3 jours. Fi ñuy jaayee fruits yi, 3 jours mu fay fanaan te du mel ni wóorul ñu bàyyi ko ci mbedd bi. Léegi moo ko sama doom bi daal may ne ko man kër gi dangay dem waxtaan ak mère ba xam mère moom boo waxee moom amul problème. Bon, mu ñëw expliqué ma daal ne ma dafa am benn ndaw su toog fi si mbedd bi di fa fanaan 3 jours. Léegi te loolu óorul, jigéen wérul la. Ma ne ko 3 jours jigéen wérul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, dama indi ko ma xool. Mu ñaari koy dem indi, ma woo sama ñaari doom yi ma am ak sama doom bu góor bi, ñu toog. Ñu ngi toogee, ma laaj xale bi, xale bi ne ma dafa jóge Guinée ñëw bu buntu Pikine, mu réer daal di expliqué daal. Ma ne ko waa yow noo tudd? Mu ne ma Khady Diallo. Ma ne ko Khady Diallo? Mu ne ma waaw. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma Guinée, Guinée Labé. Ma ne ko Guinée Labé? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kañ nga ñëw Dakar? Mu ne ma bu ñu tabaski ba pare laa ñëw Dakar. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko an say mbokk? Mu ne ma ñëw pour sama bàjjan, mais gisuma ko, seet naa ko fu nekk gisuma ko, dem naa fu nekk gisuma ko. Ma ne sa bàjjan nu mu tudd? Mu ne ma Seynabou. Ma ne ko Seynabou? Mu ne ma waaw. Ma ne ko nu mu sant? Mu ne ma Diallo. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko yow léegi Waaw, mu ne bàjjan bi moo ko waxoon bi muy jógee Labé ne ko su ma ñëwee dinaa la yóbbuwaat ñu ànd Dakar.
Bàjjen bi dëkk.
Léegi bàjjan bi dem, mu topp bàjjan bi. Ma ne ko ah? Ma ne ko waaw. Ma ne ko da nga am jëkkër? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ana jëkkër bi? Mu ne ma mi ngi Labé. Ma ne ko ah, xanaa bi nga ñëw tàggoowuloo? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko yow yaa ngi mel ni yëpp nga jógee foofu di ñëw. Mu ne ma ah, ñooñu dañ maa sonal.
Ñoo ko sonal seen waa kër.
Waaw, nee na seen waa kër ñoo ko sonal.
Mu amoon na jëkkër.
Waaw, nee na am na jëkkër. Loolu la ma wax, nee na am na jëkkër. Bon, ma naan ne ma wàcc ko ci suuf, yóbbu ko ci Pël Fuuta yi nekk ci suuf, Pël Fuuta yi làq ko. Bi ñu ko làkkee, mu wax leen fi mu dëkk. Wax leen quartier bi mu dëkk ci foofu Labé. Bon, bari bu ne ma ah, mère Coumba dimbale ko rek. Bon, maa ngi koy yóbbu police golf. Ma ne police golf, ma déclaré leen ko, may leen kii dañ ma ko indil léegi te jaboot laa. Ak ni mu mel nii, ruus naa koo bàyyi ci mbedd bi mu fay fanaan. Te nee fanaan dafa 3 jours. Nee na avant ma koy entré sama biir kër, dama ñëw pour déclarer leen ko pour ngeen xam. Waa ji mu ne ma bu doon xale la kon dinañ ko mën a téye, ñu xool nu ñuy situé ba gis ay mbokkam. Mais kii moom jëmm la ak ni mu mel nii, il faut mu nekk ak moroomu jigéenam. Boo ci mënee waslu àq, nga waslu si àq. Ma ne ko waaw, ma dama ñëw pour déclarer ko rek, amul problème. Bon, waa gi ne ma da nga koy yóbbu Nabil Choucair parce que Nabil Choucair am nañ cas social. Bon, ma xëy indi ko fi sama kër, sangu ko, jox ko yëre mu sol, tëral ko. Ñu xëy ma sang, jox ko mu ndékki, ma ànd ak moom dem Nabil Choucair. Bon, bu ñu demee Nabil Choucair, ma proposé waa Nabil Choucair, waa Nabil Choucair ne ma bu doon Sénégal la amul problème, mais da ngay dem ba suba. May leen dimbale leen ma rek parce que tamit kii ni mu mel nii bu amulee carnet bu ñu accouché day am problème. Ñu ne ma dem ba suba, ma dem ci ëllëg sama ñëwaat, ñu renvoyé ma. Troisième jour bi, vraiment ki yor cas social bi nekk femme bu baax nag, nekk Nabil Choucair, nekk femme yor, nekk femme bu baax bu am xolu yërmande. Moo sage-femme bi. Ma toog waxtaan ak ñoom, ñu enquêtaat ma ak xale bi, xale bi wax ma wax, yaa ngi koy defal kii. Ñu ne ma léegi mën nañu ko jël, mais garab yi am ci hôpital bi mën nañ la ko may sans problème, mais garab yi nekk ci biti yow yaa koy jënd. Maa ngi leen amul problème. Bon, bi ma waxee loolu, ma amul problème, yaa may defal échographe. Dama échographe bi doo fay yëpp, 4000 ngay joxe. Da koy échographe 4000 yoo koy jox, benn ñoo koy fay. Ma ne d'accord.
Dafa échographe, ñu bind ma analyse, ma analyse bi da ngay fay 12 500. May ne amul problème, ma dem analyse bi jot, ma dem yóbbu ko, defal ko, ma fay 12 500. Bon, ma indi ko, ma yóbbu analyse yi, ki ko defal carnet, visite ko, bi ne ko ordonnance, yenn yi dama sukkeer ñoo ko may, yenn yi man maa ko jënd. Ñu ñëw, amul benn problème, ñu nekk fii, muy xëy di suba di sangu, di ndekki, di lekk, di naan. Bon, amul benn problème. Bon, lan lendemain, jour combat Mor Lo, ñu taxaw si balcon bi seetaan poule bi doon dem ak di ñëw. Mu ne moom day wàcc pour dem seetaan làmb bi. Ma ne ko doo dem, ndax gisoo benn jigéen fii, ñu fi nekk dañoo wér te yow wéruloo. Bon, mu bàyyi. Bon, ñu toog ba ci lendemain bi, lundi bi, mu xëy suba sangu ba set. Ma jox ko yére mu sol, mu def yëpp, ma jox ko xaalis ndékki yëpp, dafa wàcc su mu jënd ndékki ba dafa daan jëndee ndékki chaque jour. Ak café bi muy naan, café Touba bi. Bon, mu dem. Bi mu demee, ma topp ko ci suuf, ma ko topp ci suuf, fekk ma toog ci buntu bitig bi. Ma ne ko: "Xadi, avant muy gis ne sama doom bi tey maa ngi jonga ma da yaay def ma sañsel." Wax loolu xale bi, xale bi di ko rey. Mu dem jënd café Touba bi, toog foofu ci buntu bitig bi. Ma ne xale, yow ndékkiwuloo? Mu ne ma damay xaar ba ci kanam ba sama jënd mburu, café laay jënd ma naan ko. Ma daal di koy ne ko: "Waa, kon ci kanam nga yéeg, dafa def xaw a ngelaw tuuti." Mu naan ma: "Waa, dinaa yéeg." Mu yor kaas bu weex de, kaas fi la ko jëlee, kaas verre bu weex la yor.
Moom olof la doon làkk.
Waaw, olof la may, olof la ñuy làkkante man ak moom. Ñu daal di toog ci buntu bitig bi. Man ma yéeg, ñëw di taal añ. Xale yi wàcc une heure, waaye da ngeen oo Xadi mu yéeg, léegi añ pare. Xale yi dem, ñëw na ma Xadi nekkul foofu. May ne da ngay xool ko jéggi tëli fii jaayee banaana bi, ba fi mu doon fanaan noonu ci mbedd bi. Ñëw na ma Xadi dama nekkul foofu, mu ne nekkul foofu. Ñu ne ma waaw. Ma daal di ñett ñett escalier yi dem laaj, ñu ne ma Xadi de fii la bàyyi kaas bi, aw na nii mbedd bi. Ñu war ma mbedd bi mu aw, ma aw ci mbedd bi ci ginnaaw école bi, dem laaj sama dëkkandoo yi foofu, ñu ne ma aw na nii, laaj yoonu kër Mor Lo. Mu ne yoonu kër Mor Lo, naaj bi tàng bi. Bon, ma yéeg, ñu añ, ma pare ànd ak sama doom bi, ñu dem ba koñ boobu yëpp wër. Gisuñu kenn. Ma wër wër, gisuma kenn. 3 jours, 4 jours, ma wër, gisuma kenn. Ah, ma ne ah, Xadi xam naa dafa dem, dafa dellu fi mu jógee woon rek, je ne sais pas, xaw ma. Parce que tamit ku dem te xamoo fu mu dem, mënoo ko wëri.
Mooy Guèye yor na xaalis.
Non, weccit, weccit bu sew. Weccit bi ma doon ndekkee ba xam fu mu nekkee, loolu la yor.
Loolu la yor.
Waaw, moom la yor ci loxo.
Moom wéroon na.
Waaw, parce que xel mi nag, des fois xel mi da doon dem di ñëw, ndax des fois day wax, des fois xel mi day dem di ñëw. Waaw, parce que dafa mel ne comme que am problème daal. Ndax mosoon nañ toog di waxtaan, mu dafa doon liggéey. Mu jël xaalisam dénk ko borom benn borom boutique Mermoz. Léegi bu nekkee borom boutique bi, mu nekk 200 et quelques mille. Parce que dafa waroon dem Guinée. Nee na mu xëy un bon jour ñëw ci bitig bi di jënd, fekk fa keneen ci bitig bi. Nee na bu mu laajee borom bitig bi ana ki fi nekkoon, da ko dàq naa ko. Mu ne ko dàq nga ko, lu mu def? Mu ne ko dàq naa ko. Moomul bitig bi, dañu am histoire ma dàq ko. Lan la woon, ba jàmm la? Mu ne ko daf ma amel sama xaalis. Mu ne ko ñaata la? Mu ne ko 200 et quelques mille. Dama ko doon dénk chaque mois, su ma fay ko dama ko doon dénk. Pour su may dem Guinée ma am lu ma yóbbu. Kooku ne ko waxu nekkatul fii de. Nee na mu toog ci suuf di jooy. Kooku ne ko bu jooyee fii demal. Mu dem si xam nga woon nag borom bitig bi. Wax ko kooku femme bi. Femme bi ñëw laaj borom bitig bi, borom bitig bi ne ko ah, man kooku dama ko jëloon rek, histoire nañu dem na, mais xaw ma fu mu dem. Xam naa choc boobu tamit jàpp na ko. Def ko problème. Bon, parce que tamit xam nga nit ku ñëw daal dooleem li mu am, borom bitig yëpp yëpp ko yóbbu ko. Tamit mën na ko def stress. Bon, xel mi day dem di ñëw. Day dem di ñëw.
Moom est-ce que wax na leen exactement la moo tax moom mu jóge Guinée ñëw?
Waaw, parce que bi ma ko laajee la moo tax nga jógee Guinée nga ñëw Sénégal, saa tax nga tàggoo. Mu ne sama mbokku, sama doomu baay ñoo ma mayoon benn paa bu ma bëggul. May sëy ak moom ci beneen village. Mais à chaque fois dama doon dóor, di ma def nii, di ma def nii, moom ak yaayam di ma traité. Loolu moo tax ma xëy rek ma dugg ci oto yi ba ñëw Dakar.
Jëkkëram Guinée la ko bàyyi.
Jëkkëram mu ngi bàyyi jëkkëram Guinée, nee na jëkkër ji wérul. Ñu ko bàyyi Guinée. Waaw, lan la wax.
Bu ñu déggee bu baax nag li nga wax, dafa mel ni moom danaan ñëwoon na Sénégal, mu demaat Guinée, après dafa ñëwaat.
Ñëwoon na Sénégal. Xadi ñëwoon na Sénégal parce que langage am ak ni muy waxee ak li mu xam ci Dakar, Xadi ñëwoon na Sénégal, yàggoon na Dakar fii, yàggoon na fi. Xam naa sûrement dafa demoon ñëwaat. Parce que ni muy waxee ak ni muy expliqué ci Dakar.
Ak ni mu déggee olof.
Ak ni mu déggee olof, man sax yi muy wax ci Dakar, man xaw ma ko. Te man fi laa juddoo, fi laa yaru.
Moom est-ce que am na fenn foo xam ne moom daan na fa dem, wala moom bu ñëwee ba daan doon liggéey fële Mermoz, mbokkam ci mbokkam la nekkoon wala?
Non, nee na ma fi doon liggéeyee même dafa doon liggéey liggéey fanaan.
Te liggéeyul ci benn kër ci aussi tamit. Ndax wax na ma ñaari kër yoo xam ne liggéey na ko ci Mermoz. Waaw, quartier Mermoz. Wax na ma ñaari kër yu mu liggéey. Bi mu jógee ci après Tabaski bi ñëw. Liggéey na ñaari kër Mermoz. Mais ba tey tamit liggéey tamit Rue Abdou Karim Bourgi. Sandaga liggéey na fa. Ci kër naar yi liggéey na fa. Waaw, ci yoonam bu njëkk ba.
Moom bu mu nekkee fii nii amuloon benn problème ak say doom wala soit muy xulloo di jëflante ak ñoom?
Non. Wax dëgg na Yàlla, déedéet. Xanaa au moins heure bu yeewoo day remercier. Danaa sama doom yi, man xalaatuma woon ne naa tëdd ba dugg ci néeg bu am matelas ak njegenaay ak ventilateur. Bu ko waxee loolu, après dañ koy reetaan rek, mu daal di noppi. Waaw. Wax dëgg ne Yàlla, xuloo fi, xeexu fi. Déedéet.
Waxu leen leneen tamit Li tax moom muy dem?
benn problème. Ah.
Waxu leen leneen li tax muy dem?
Li tax muy dem? Non, moom waxul, parce que li mu wax rek, li ko jëlee Guinée, loolu la ma expliqué. Man ci loolu laa téye. Te ma aussi tamit boo gisee ma téye ko, li ma jur ay doom, yor ay doom, nekk magum jëmm, te xam ne carrément ne jigéen la. Te li ko dal mën na dal sama doom, mën na dal sama mbokk, Yàlla tere. Mais bu boobaa da nga bëgg ko soutenir. Parce que Yàlla rek moom moo xam. Def stress, xale bi dem moo def stress. Parce que doomu jàmbur la. Te xamoo ci yan situation la nekk. Te jamono neexul. Dakar neexul. Nit ba na ko fat sax, li Yàlla xam doy na. Mën a topp benn di dem. Yorul numéro téléphone, yorul dara. Tamit lépp gi ci biir. Te xamoo ci yan situation lay nekk. Ak ni mu nekkee jigéenu wérul. Bu doon dafa wér, bu dafa wér, dara jotu ko. Kon amul problème. Mais man li mu nekk jigéenu wérul, man loolu moo ma choqué. Fa la gënee Yàlla. Te nag dafa ma feebar de. Dafa ma feebar parce que dafa ma naqari. Nga xam nga yan situation lay nekk. Xam nga lii sa fajaa bi fii ñuy jaayee, fi ngeen tourné noonu, fi ñuy jaayee banaana bi noonu, kuy faat ay suufu table. Dafa neexul ci xale bu jigéen. Nekk jigéen wérul. Ah, lu ne da nga koy nekk sa bopp. Da nga koy nekk sa bopp. Ba loolu moo tax ma yërëm xale bi. Du dara nag, loolu rek la.
Léegi secret de cœur la bëgg ñu defal la.
Waaw, bu ma jàppale daal ma gisaat ko. Bu yeggal ay visitam am doom ci jàmm ak salaam. Ma taxat tey moom ñu jéem a def ay recherche, gis ay mbokkam.
Moom ci ñaata mois la toll?
Mi ngi 6 mois.
6 mois.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, loolu mooy la nga xamante ni daal xew na. Soxna si moom dafa daal di for xale bu jigéen bi rek, ndeysaan, xamu ko sax, waaye baax rek moo ko yóbbee. Waaye tey jii nag gisatul xale bu jigéen bi, mu nekk nag benn choc boo xamante ne nag mbir mi def na ko wax. Mu bëgg rek itam daal képp ko xamante ni am nga ay mandarga ci ni mu expliqué xale bu jigéen bi rek, nga dimbali ko, ndax nag jàkk na trop te itam mbir mi doy na waar loolu. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Di nuyu baax a baax suñu fidèle internet lu mel ni Papa Cheikh Thiam, suñu papa Mamadou Soumaré ak suñu yaay. Di leen nuyu bu baax a baax suñu yaay Jaam Tukulóor, Souleymane Camara, ah Matar depuis extérieur, ah di leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp daal di nuyu dañ leen bu baax a baax. Yenn saa yi nag dañ dul gis tur yi itam, moo tax duñ ko lim may. Macha Allah, ziar nañu bu baax a baax, ñaanal leen det ni ngeen di ànd ak ñun, kontaan nañ trop, macha Allah. Kon di leen wax itam mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 mbaa 77 618 62 08, ngir ñun itam lépp lu nga xamante ni seen ay cri de cœur la ñu jàllale leen ko, incha Allah. Mbokk yi, amati nañ mbégte, kontaante, di leen jox di day suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.